Ahmadu Bamba kenn la, Ahmadu Bamba kenn la, Ahmadu Bamba kenn la.
Nuyu di leen ziyaara, di leen balu xaq, di leen baal, di ñaanal a Cheikh Mouhamadoul Muntaqa al Khalifa, sunu borom yàggal ko te wéral ko. Di ziyaara bu baax sénéraalu Cheikh Ahmadou Bamba mii nu fekkoon di Sëriñ Ahmadou Mbacké Kara Noreyni. Sëriñ bi, noo ngi lay nuyu, noo ngi lay ziyaara, noo ngi lay ndokkeel, noo ngi lay ñaanal. Di sant Yàlla ci bis bu mag bi nga xam ne tey jii da nga koy dundal fii ci béréb bii te boole nu ci, noo ngi la ciy sant bu baax a baax. Sëriñ bi sàkk woon ci nun nu am ay bayit yu nu jàllale rek ci jataay bi. Ne xam ngeen ne jataayu bisub tey bii day bis boo xam ne bu am taarix la ci yoonu murid, ndax sëriñ bi day wax nu màggalal ko dem gi. Kon nun ñii di màggal ñibbisi gi di ko sargal, ndax bu ñibbisiwutoon màggal gi du am. Kon alhamdulilahi rabbil alamin bi nu sëriñ bi boole ci ñi koy màggal tey. Mu lëkkoon liggéey bu yàgg boo xam ne liggéey na ko juróom-ñaari at, dara yàquwul, bàyyi ak njabootam, tëj ay këram, tàggoo ki dëkkaaleem, wéet lool moom rek ci biir yi noonam, amul ku koy rootal, amul ku koy defal lenn, ba mu am ndam yu rëy yim am yépp. Fenn fu ne ñu yóbbu ko fa, béréb bu ne ñu yóbbu ko fa, ba Yàlla dogal bis bii tey di 11 novembre nga xam ne ci la wàcc ci béréb bii nga xam ne moo di waaxu Moussa Siri ci Ndakaaru. Ndax lu wóor a wóor la, ndax sëriñ bi mi ngi déparé Gabon le 30 10 mois 1902, nga xam ne mooy 30 octobre ci la départ. Waaye ci lu wóor, bato bi bu mu ñëwee Dahomey taxaw na ca port ba nga xam ne moom la ñuy wax Grand Boubou. Waaye ginnaaw ba mu jógee fa ci le 3 11 mois 1902, ñëw taxaw fu ñuy wax Conakry. Ginnaaw bi mu jógee fa le 9 11 mois 1902, waaye mu agsi fii ci Ndakaaru, ci port Dakar, bisub talaata le 11 novembre 1902, war a dëppoo bisub talaata, war a tolloo 10 fan ci weeru Soxbaan ci 1320, ci la wàcc ci dëkk bi di Ndakaaru. Daal di wax nag ne: nazaani albaaqi min al ashkaali bi jaahi maaxin qad maxa ashkaali. Nee na Yàllaa ma rikkee ci mboolem lënt yi ak yu nëx yi ci darajey rasulullahi mi ma fegal nëx yi. Li habbi jaahi al azimi kawni muazzaman inda jamii al kawn. Waaye Yàlla nag ma defal ci sa daraja ju mag ji ma nekk ku ñuy màggal ci àdduna bi yépp. Moo tax àdduna bi yépp danañ maase di màggal Cheikh Ahmadou Bamba. Nafaani fi lbahri nafan azuma sirtu bihi fi abadin muazzama. Jariñ na ma ci géej ga njariñ lu màgg loo xam ne ca laa mujjee nekk ku ñépp di màggal man Cheikhul Khadim. Mu waxaatit ne: waajahali ala ilahi, waajahali wajjahtu kulli lil ilahi wa rasul maa alkitaabi wa wajadtu xay rasul. Sama lépp Yàlla laa ko jox ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak alquranul karim, waaye nag lépp lu ma doon sàkku am naa ko. Radda li gayri jihati lgahaar suu an xawaahu layla aw nahaar. Lépp luy lor Yàlla miy gahaar di aju note dàq na ko ba mu sori ma, ak lépp lay ay woo xam ne guddi làmboo na ko mucc naa ko, waaye wépp ay woo xam ne bëccëg làmboo na koy mucc naa ci. Daan na xubbi lahu wa lil rasuli wal kitaab asama umri min adan wa min atab. Bëgg gi ma bëgg Yàlla, bëgg ko rasulullahi ak alquran, fegal na ma ci sama dund lépp loo xam ne lor la wala lépp loo xam ne gàcca. Lam yaxfa kawniya xalilan xibba lillahi wa rasuli lan usabba. Nee na nëbbuwul ci kenn ne maay xaritub Yàlla, maa di soppeem, maay xaritub rasulullahi, maa di soppeem. Baane li kulli man lahu saada kawniya maasuuman bi xarqa aada. Leer na ku am xel ku nekk ne man de dañu ma aar ci lépp loo xam ne lu xotti baax la. Naajaytuhu siniina waxdi waxda waliya anjaza taala waada. Sëñ Tuubaa nee na at yu yàgg laa deyaaleeg suñu borom man képp ci moom dong, waaye lu ma digoon def na ko moom Yàlla. Naajaytuhu siniina waxdi waxda waliya anjaza taala waada. Waaye yëmu ci mu waxit ne maddaliya sirral masuuna fil xilaaf.
Man qaada lil qur'aana afdal al kalaam. Wammatal na ma sirrul masuun, waaye yëmu ca, damaa wammatal alquranul karim. Wax ne xidmatu xayral aalamiina adxalat fii kalkali asraaruhu fa daxalat. Jëmmi liggéey bi ma doon liggéey rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam tabbal na ci biir sama xol man Serigne Touba ay bóot yoo xam ne ak sama lammiñ lu feeñ la. Mu ne waaye ci biir liggéey boobu dama caa amee ne al ilmu wal amal wal yumnu maa salabaha lillah musli xamaa. Xam-xam ak jaamu Yàlla ak yiw yeeg barke yi Yàlla roccil na ma ko, jox ma ko man Ahmadou Bamba. Li salaba al qur'ana wal uluma an nafiatullah wa taalima. Sëñ Tuubaa nee na alquran ak xam-xam yu am njariñ ya lépp Yàlla roccil na ma ko. Waaye salaba li tawxid wal fiq maa tasawufin man nuuruhu li lamaa. Moo ma wommatal xam-xamu tawxid, waaye wommatal ma xam-xamu fiq, waaye wommatal ma it lépp loo xam ne ngëneel la. Mu waxit ne madda li allahu taala bin nabi maa laa yaraahu aqrabun wa ajnabi. Nee na Yàlla wommatal na ma ci rasulullahi loo xam ne nit du ma jege ba xam ko, nit du ma sori ba xam ko. Ka gën a jege moo ko gën a umpule, ka gën a sori moo ko gën a umpule. Faraxtu sayidal baraya bi xidam inda idaahu wa kafaani ma sadam. Bégloo naa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ca biir noon ya, waaye fegal na ma lépp loo xam ne ak yàq ko. Waaye dammat ni al xidmatu lil jundil kiram wa xaalillahu bi xayril maram. Liggéey bii ma doon liggéey boole na ma Yàlla tabbal ma ci kuréelam yu mag ya, waaye nag liggéey bi ma doon liggéey it suñu borom womatal ma lépp ju bëgg. Radiya anni llahu wa rasulu wa ahlu badrin wa ataani suulu. Sëñ bi loolu laay wooyee xuuf paa. Yàlla nee na ma jërëjëf, rasulullahi nee na ma jërëjëf, alquran nee na ma jërëjëf, laa doon wut jot naa ci. Loolu ku ngoor Yàlla, ngoor rasulullahi, ngoor alquran, ba yootoo dara, te loolu la Serigne Touba def. Radiya anillahu wa rasul wa ahlu badrin wa atani suul. Dammat ne llahu taala karama li ahli badrin sahzahu aram rama. Yàlla sama borom day boole na ma ci ahlu badrin. Waaye mu waxaat ne ajrul ilaahi wa jazaahul maaxi qad agnayaani anil armaaxi. Payug Yàlla ak payug rasulullahi doy na ma sëkk wala si ma jël ay gànnaay di xeex. Tey jii firndeel na ko ba muy dem moom dong na, te tey jii adduna bi yaatu na, Afrique yaatu na, ñi fi nekk yaatu na. Ana maami kan, ana ban sët tey moo taxawee ci kanam adduna na maa ngi fàttaliku, maa ngi célébrer bés bi sama maam ñibbisi woon te xurikuwul, kaalam dañul, bàyyiwul lam doon roote, di Ahmadu képp, di Ahmadu rek. Loolu kenn defu ko ku dul Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Kon wajaha lillahu alladi huwa al ilah maa sarrani bila gururin aw bila. Ay war nekku ci ba ma koy liggéeyal, jommaluma ko, naxuma ko, waaye bi may fay dara desu sama diggante ak moom. Kon tanqaadu lii lil jannati llaahi al ujur walastu anhu gayra xayrin la ajur. Fii ba àjjana pay day dotti ko, day neex, lu jógati saa walla nga ca, te lu ma séddale du kenn du ci jot. Moo tax Cheikh Ahmadou Mbacké Noreyni, yow yaay solution.